Xabailu seytaani ñooy fiiri seytaane. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow daal, dee ko moy bu baax, ndax seytaane bu la bëggee jàpp day samp jigéen jooju muy ak fiir, dina ko fiire, te boo yeexee rek mu jàppale ca. Ijxal defal tazawujan takk soxna makaana xurbin mu nekk ci bérébu jege li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen, te fus kon nga tuufu bil xurbi ci jegeñ Yàlla. Naa ina nga sorenteeg al ajaani ba jaambur yu jigéen ya, rum na nga sàkku ak tazawuja takk soxna, aw jàmmilan wala nga rafetal sabaraka sa muñ, tuk fa kon def na la fegal alxiwaja dëngug mbir, ñàkk jubug mbir. Mu ne fexeel ba loo nar a jege jaambur bu jigéen nga dem takk soxna jege ko, daal di am tuyaaba ca takk gaag jege woon ko jege te Yàlla tax, kon nga daal di am jege sa boroom na nga ko bëggee. Ci gàttal, jigéen ñi nga xam ne jaambur lañ ci yow, sori leen te jéem a takk ndegam mën ngaa takk, soo ko mënul nag nga muñ muñ gu rafet ba kere nga koy mën. Nii mu la dénk nee na boo ko defee rek daal di am mbir mu jub, sa mbir du dëng. Fas li ab dog la fil udnayni ci ñaari noppi ña. Laa tastami bul déglu bil udni ca nopp ba lil manaahi jëm ca tere ya. Xaf na nga ragal intiqaama amirin fayan toog aji digle wanaahin ak aji tere. Xadd xulli xat bindeef na nopp ba, maanaam sàkkeef na ko lakk ñeel la, li koy tastamixa ngir nga dégloo bihaa ca moom kalaamallaahi wax Yàlla. Fal tastamixan kon nanga ko ci déglu. Sab nopp bu ko waxee day yóbbaale ñaar nopp ñëpp. Sab nopp dee ci moytoo déglu dara lu aay, del moytu Yàlla mi nga xam ne moo sañ a digle ka aaye bu fayantoo ci yow, ndax boo xëttee def lam la aaye kat boo tuut bu la jéggalut fayantoo ci yow, te meram akuk fayantoom xajul ci yow. Nopp bi Yàlla la ko sàkkal ndax bëgg nga ci déglu lu am tuyaaba mel ni alquran ak lu mel ni moom. Looloo tax Yàlla sàkkal la nopp yi bëgg nga ci déglu lu mel noonu. In kunta ndem nekk nga musghiyan di aji déglu li suu in ñeel lu bon bi himaa ci ñoom ñaar, saara kon mujj naa yi mu ko sa xéewal xadaaban di mbugal faf xaman na nga dégg. Nopp yi xéewal gu rëy la, bala nga xam rek dem ba amatooy nopp déggatoo dara. Kon nag ndegam xéewal la, sant ci Yàlla di ko jëfandikoo ci lu am tuyaaba te di ci moytoo déglu dara lu bon dara lu aay, ndax boo ci dégloo lu bon boo ci dégloo lu aay rek xéewal ga la Yàlla xéewale woon soppi ko ne mbugal ci sa kaw. Wala tadunna te bul jort ne anna ismal xiibati naka bakkaarub jëw ba yuxtastu def na ko jagleel bil qaa'ili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma, id ngir ëllësi ka nga xam ne xad yastami'u dana déglu al xiibata jëw ba musharikul qaa'ili aji bokkaale laak ka wax jëw ba, aji bokkaale laak aji wax jëw ba fii maa ci la nga xam ne yasma'u dana ko dégg. Mu ne moytul nag kenn di jëw nga di ko déglu te mën nga koo bañ a déglu. Bu fekkee daal kooka ma ngay wax lu jëm ci jëw, dalal di tàggoog moom, bu déglu mukk jëw ba te mën a tàggoog moom, ndax booy déglu jëw te mën nga koo bañ a déglu te déglu ko naqariwu la, na ca kay jëw di ami bàkkaar noonu nga ci ami bàkkaar. Bu ngeen bokkoon nekk foo xam ne nag mën laa tàggoog moom, mel ni ngeen di tukki nekk ci oto muy wax rek te mënoo def nen nu tee nga dégg kàddoom, kon nanga koy naqarlu ci sa xol su fekkee mënoo koo aaye ba Yàlla xam ne yow mii ñàkk pexe tax waaye lii bëggoo koo dégg. Ku nekkal dastimaain di boroomu déglu li tilaawati ñeel jàng alquran wama ak la nga xam ne wala méngoonte naag ak tilaawata jàng alquran, tulaaxi kon nga taseeg al aqwama yoon wa gën a jub. Wala takkunte bul nekk mustamian di aji déglu li xëyri maa ñeel lu dul la nga xam ne yaquudu dana womat laka jëm ci yow amanan kóolute mooy mucc wa karaman ak tedd nga. Fexeel bay déglu alquran ci say nopp ak lu mel alquran niki zikkar ak jëpp wax ju baax, soo ko defee yaa nga ca yoon wa gën a jub. Waaye moytul nag déglu ci dara loo xam ne da lay andil bàkkaar Fexeel daal bay déglu loo xam ne dalay andil mucc ak teraanga, te bul ci déglu dara loo xam ne dalay andil bàkkaar. Faslun li ab dog la fil aynayni ci ñaari bët ya. Laa tanzur bul xool bil xayni ci bët ba li shay'in jëm ci dara xaruma lool araam na ba lif nekk xuddaha na nga damm bët ba an walis la araam takun kon nga nekk muxtaraman di ko ñu ormaal. Bët xéewal la lool gu rëy rëy moom it bala nga koo xam rek ñàkk ay bët. Mu ne kon nag del moytoo xool lu araam mbaa lu ñu siba xool, fexe bay xool rek loo xam ne xool ga am na tuyaaba, te moytoo xool dara loo xam ne amul tuyaaba. Xadd mën a tere woon na ar rasul yonante bi salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom fil aali ci ñoñ ña wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom min nazratin ci xool ilaa saxifati axin jëm ci kayitu am mbokk wala nga ne téereb am mbokk bi xeyri iznihi ci lu dul ndigalam. Ijtanib fu nanga ko moytu yaa ax yow sama mbokk. Daa mel nag boo delloo ijtanib fu ci min nazratin ji kon day mel ne ijtanib haa mooy yelloonteeg min nadratin. Ijtanib haa nanga ko moytu yaa ax yi bi xeyri idnihi ijtanib haa yaa ax yi. Liñ aaye nga xool ko ci sa bët dafa bari lool, mu génneel la ci lii muy lenn ci yooyu. Mooy yonante bi aaye woon na ngay xool kayitu jaambur mbaa téereb jaambur mbaa daal secret jaambur yoo xam ne bëggul ko gis te amoo ci ndigal. De sax téere bi alxuraan boo xam ne moom bañul ko dikk jàng ca mbaa beneen téere nga jël ko rek jàng ca te xam nga ne naqari wu ko, loolu moom dara nekku ca. Waaye nag mel ne leetar mbaa dara lu am secret loo xam ne bëggul ko gis nga jekki-jekki rek di ko xool te amoo ci ndigal, loolu bàkkaar bu rëy la. Laa tanzur bul xool ad-dahr ci jenn jamono li maalil muslimi jëm ci alali jullit nadrata idaa in xoolub lor faxudda na nga damm say bët taslam kon nga mucc. Na nga moytoo xool alali jullit xoolub lor, mel ne koo xam ne xam na ci boppam ne bu xoolee yëfu jàmbur rek mu daal di sikk, war naa tey bëtam di toog këram ba tey bañ a xool yëfi jàmbur muy sikk ñu ko koy fayloo. Ba tey nag boo dee xool alali jullit bul ko xool xoolub añaane ko ko mbaa xoolub bëgg dara dal ci lu bokkut ak yiw ak jàmm, danga ko koy yéene rek mel ne sa alali bopp. Addu xule xat sàkkeef na ko moom bët ba lakka ñeel la li koy tëx tëddee ngir nga gindikoo bi xaa ca moom fii zulmatin ci biir ak lëndëm. Fala tastaadiyan kon bul ca jalgati, bul ca wees fa nga war a yem. Wastain na nga dimbandikoo bi xaa ca bët ba fil hawaa ji ca soxla ya. Fala tanzur bul xoole bi xaa ca bët ba nadrata xaasin xoolub aji mooy xafala joj sàggan na. Wanzur del xool bi xaa ca bët ba ilaa xajaibil qadiri jëm ca kiimtaani yàlla mi aji àttan ka kulli shay'in ni ki mépp mbir jadirin mu di aji yeyoo bi tafakkuri ci xalaat. Yàlla mi la sàkkal bët yi daa bëgg nga di jariñu, ni ki boo amee fu lëndëm nga mën a xool xam fooy jëm. Mboolem soxla yi nga xam ne rek bët lañ koy faje mën nga koy faj ci say bët, ndax loolu moo tax yàlla defal la ko. Waaye nag bul def nit ku sàggan sàggan koo xam ne fu la neex rek xool, doo seetlu ba xam lii sañ naa koo xool mbaa sañu ma koo xool, loolu neex rek ngay xoole, loolu moom ëpp naa def. Fexeel bay xool ci say bët li yàlla sàkk bi ay kiimtaan nga di ca waaru, nga xam ne gis nga koy gis da nga cee xalaat, sa xel dem ci yàlla mi nga xam ne moo sàkk loolee ak kiimtaan yi ca nekk. Su ko defee loola dool la gëm, dool la waaru.
Faslun li ab dog la fi zikri a'daa'il insaani ci tudd nooni nit. An nafsu bakkan wa dunya ak àdduna wa shaytaanun ak saytaane laayinun ku di ku ni rabbu mahal hawa ànd ak bànneex Iqatun aji gàllankoore lañu xanil mu'ini walis Yàlla mi aji dimbalee. Nit nee na ñeenti noon la am yoo xam ne dañu dox digganteem ak boroomam, muy bakkanam ak àdduna ji mu nekk ak saytaane ak bànneexam, maanaam la muy bëgg te du lu mat a bëgg. Ñeenti noon yi ca dëgg-dëgg ñooy nooni nit. Lu nit ñàkk rek ñoo ko ko xañ. Jihaaduha seen jihaad huwa moom al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ji gën a màgg. Kama ataana naka mun dikkale alxabaru xibaar ba bi ci loolu an xum jële ci ñoom. Te mu ne bëreeg ñeent noon ñi jihaad ak ñoom ba daaneel leen ci dëgg-dëgg mooy jihaad ja gën a rëy. Nga xam ne jihaad ak ab yéefar xeex ak moom ci jaasi ba beneen ngànnaay moo gën a yomb jihaad ak ñeent noon yi. Ndax jihaad ak ab yéefar moom du yàgg, benn rek jullit bi rey ko mbaa yéefar ba rey ko, te jullit ba moom lu ko ca mën dal rek muy xéewal ca moom. Ndax bu fekkee moo rey yéefar ba daldi boole ngërëmul Yàlla ak ngañaayal àdduna sii. Su fekkee yéefar baa ko rey it te fekk mu àndoon caag pas-pas ca la muy def, mu daal doon shahid, maanaam ku dee ci jihaad, te ñooñu ci ñi gën a màgg daraja ak ngërëm lañu bokk bu ëllëgee. Kon jihaad ak noon lislaam yi ci zahir moom ci ngànnaay du yàgg. Jihaad ak ñeenti noon yi nag moom diirub dund lay doon, nga xam ne jullit bi daa war a taxaw jihaad jooju, te moom lay baax ci moom rek mooy mu daaneel noon yi. Waaye bu ko noon yi daaneelee rek su ko Yàlla dabaatalut mu daal dem ca kërug texee diga muy safaan ba. Kon nag mu daal di wax noon yi kenn ku ci ne kaso ba nga koy tëj ak kenn ku ci ne ngànnaay lam yor, te boo yeexee mu songi la ko dal lay daaneel. Fal tas jun na ngay tëj alkulla képp ci ñoom, wa kasir te nga dammte asilaaxa ngànnaay la, toosam kon def na la musal, wa tukram te defi la teral, wa tuzafar te defi la tuuf bi salaahin ci yéwénuk mbir. Fexeel ba ñeenti noon ñi kenn ku ci ne nga xam kaso ba nga xamee ne ci lañ koy tëj, xam itam ngànnaayam li nga xam ne moom la lay songe, te boo yeexee mu dal lay daaneel. Mu ne kon nag gaawal dammate seeni ngànnaay te tëj leen ci kaso ba. Soo ko defee daal di mucc, am teraanga, sa mbir yéwén, nga defaru àdduna ak alaxira. Fa nafsu bakkan ba in adat ndem bëgg naa jalgati xale ko ci sa kaw, fa joo na nga xiif, talin kon mu nooy laka ñeel la bila adan ci lu dul lor, wa wajaaxin aku metit. Bakkan moom nee na ngànnaay lim lay gaaw a xeexe te gañe la mooy regg, taqoo regg daal moom li ci ëpp ku koy def bakkanam daal di koy gañe. Waaye nag boo ñemee xiif di xiif xiif bu digg doomu, nga xam ne bala ngaa lekk mu wóor ne aajowoo nga ko, te bala ngaa regg itam bàyyi, sa bakkan du la mën a gañe. Kon sa bakkan day nooy, du la mën a lor, du la mën a mettital. Laa tudd xil bul dugal ab taxaama ñam wa fi batnika ci sa biir min xayri majaaxatin julul xiif, tasixa kon nga wér. Lam amin fenuma. Mu ne fexeel ba bu lekk mukk te xiifoo. Soo saxee ci bala ngaa lekk xiif bu wér a wér, Da nga daal di boole wérug yaram ak wérug bakkan, maanaam sa bakkan du la gañe, tey da nga am wérug yaram. Li ëpp ci li joxe wéradi mooy lekk reesut mu dellu ca tegaat geneen lekk, lekk te xiifut, rawante na lekk googa tàmbalee rees te reesut mu tegaat ci geneen. Loolu moo gën a gaaw ci joxe wéradi. Mu ne boo fexee ba bala ngaa lekk rek xiif bu wér a wér, kon da nga am wérug yaram, te it sa bakkan du la gañe. Wala tuxaalit, te bul jaxasoonteeg saaxibal xisyaani boroom mooy ga taw xan cig coobarewu, wala tamil te bul jeng li si tuxyaanin jëm ci boroom ak mbewte. Amma ida xaalatta ndaal ndéem jaxasoonte ngaak karaxan ci ak forcé, xayra man kuddul koo xam ne xadd kaana nekk na aabidan di aji jaamu Yàlla, nga jaxasoog moom li aqdaari zamani ngir dogali jamono, falazim kon na nga taqoo al imaana imaan te mooy gëm, wal islaama ak wee santaane Yàlla yi, wa xayra ihsaanin ak ngën ji rafetal, walan tulaama te defu la yedd. Dafa dellu ci àdduna, mu ne àdduna ngànnaay lim lay gaaw a gañee mooy bari la jaxasoo jaxasoo bu amul njariñ te mënoon naa ñàkk. Loolu boo koy def rek àdduna gaaw laa gañe. Mu ne kon fexeel ba néewal sab jaxasoo, lu yàgg-yàgg nag bul jaxasoo moykatub Yàlla, rawante na ku bew ku ñeme Yàlla. Bu fekkee ne nag Yàlla dogal mën laa ñàkk jaxasoo moykatu Yàlla bi, fexeel yow ba mu bañ laa yóbbaale ca mooy ga. Fexeel yow ndegam dogal baala boole moom te mënoo ci dara, nga taqoo imaan, islaam, ihsaan. Soo ko defee rek doo ci jële jenn yaraange. Waxaalit na nga jaxasoog al mu'mina aji gëm ja bi taxaawuni ci ak dimbalante, bi taxaawuni. Ama xalal ada ndaal ci lor nag moom, fala tuxaawini bul ca dimbalante, fala tuxaawin mooy cosaan. Ka ngay jaxasool daal na la wóor ne ku gëm Yàlla la, ku bëgg lu baax la, te it fexeel bay dimbalenteeg moom ci lu Yàlla gërëm rek, muy lu baax ak ragal Yàlla. Waaye bu nangoo dimbalenteeg moom ci loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, ndax suñ boroom dane wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Dee leen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, te moytu di dimbalante ci bàkkaar mbaa tooñ mbaa tooñar bi. Waxaalit na ngay jaxasonteeg al muslima aji wéy ja santaane Yàlla, wal muhsina ak aji rafetal ja, fi ibadati lazi ci jaamu Yàlla mi nga xam ne xabaa maye na bil kanafi ci kaaraange wala ci ak wattu. Fexeel daal ba ka ngay jaxasool doon ku boole al iman, al islam, al ihsaan, maanaam gëm di ndigal te Yàlla rek tax. Fexeel ba ku mel noonu rek ngay jaxasool, ngeen di dimbalante ci jaamu seen boroom. Kul kooku rek na nga moytoo jaxasoog moom. Waxay suma xaalatta foofi jaxasoonteeg man koo xam ne araada namm na xayban sikk, fala taxab bul may lëxoo ñeel ko almuraada nameel ga. Mu dellu feetliwaat ne boo jaxasoo koo xam ne dafa bëgg a yàq, bëgg a tilimal, fexeel ba bum la yóbbaale ca loola. Ku mel noonu moom bul ko xam ba noppi jekki-jekki di jaxasoog moom, di ànd ak moom. Boo ko xamul nag ba jaxasoog moom mbaa dogal baaleen boole, bul ko may bunt mukk ci mu lay yóbbaale ci dara lu aay. Fexeel yow ba taqoo al iman, al islam, al ihsaan.
Wa faariq na nga teqalikoo alxaflate càggante xaysuma xifta foofi ragale allah ina kañu rëbbu. Fa innahu naka moom yakuffuhu dana ko fekk almoyinu aji dimbalee ji. Ku nekkal zabtihaadin di boroomuk farlu zaakiran te aji tudd lillahi ñeel Yàlla, tukk fa kon def na la fegal ashayatina saytaane ya wa kulla laahin ak jëpp aji fo. Dafa dellu ci saytaane, mu ne saytaane moom ngànnaay la mu lay gaaw a gañee mooy sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Kuy sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko moom seytaan da koy daal di gaaw a gañe. Mu ne kon nag fexeel ba sori ak càggante, foo toll di farlu ci tudd Yàlla, di ko fàttaliku ci sa xol ak ci sa xel ak ci say cër. Loolu boo ko defee daal di mucc ci seytaane ak képp ku diwaayi seytaane mucc nga ca moom. Wasrif walbatil hawaaka sa bànneex li rida mawlaaka jëm ci ngërëmal sa boroom. Washkuruhu te nga sant ko lil fadli ngir ngëneel la ëllësi li nga xam ne awlaaka méngaleen la ko, maanaam jox na la ko. Awlaaka méngale na la xaqalan am xel wa jawaariha ak ay cër bila xadlin ci lul ak wàcc. Xadlu mooy wàcc bañ a dimbale. Faq balan kon na nga nangu fadlahu ngëneelam bi shukrin ci sant. Wal taqul na ngay wax alxayra yiw wa, was mut te nga noppi an siwaahu walis lépp lu dul moom. Yasir kon mujj maa la nga xam ne taxwaahu danga ko sopp, ridaahu di ngërëmam la moom Yàlla. Bànneex moom lay tax mu gaaw laa gañe mooy bari la wax ci saw làmmiñ wax ju amul tuyaaba. Kon nag fexeel ba foo tollu rek tey saw làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Del wax lu baax rek lu am tuyaaba mbaa nga téye saw làmmiñ. Loolu boo ko defee sa bànneex du la mën a gañe. Da ngay jéem lépp lu Yàlla gërëm neex la, lépp lu Yàlla gërëmut naqari la. Te mu ne Yàlla kat wëccu la ndax may na la am xel, xel mi di la wan la baax ci yow ak la lay lor, may la ay cër yoo mën a jëfe. Kon nag war nga koo sant, fexe ba foo tollu nekk ci la mu gërëm te bañ a jege la mu gërëmut. Ci gàttal daal, boo saxee ci téye sa làmmiñ ci lépp lu Yàlla gërëmut, da nga mujj gañe sa bànneex ba nga xamee ne lu Yàlla gërëm rek moo lay neex, waaye dara lu Yàlla gërëmut du la saf, du la neex. Waxaytuma kullimta saa yoo xam ne bëggeef na laa waxloo bil fudooli ci caaxaan, fa mel jengal ilal afdali jëm ci la gën, lal mafdooli du caagéem lañu gën. Buñ la bëggee waxloo caaxaan daal, fexeel ba daldi tudd Yàlla mbaa wax jeneen wax ju am tuyaaba te moytoo mën a am la gën ba noppi di dem ca la amul njariñ mbaa lay indi bàkkaar. Li bëggee wax loo caaxaan rek daal di dellu ci tudd Yàlla ak lépp luy maye tuyaaba, tey moytu lépp loo xam ne du maye tuyaaba. Albaabu lii mooy bunt bi ak taalisu bi aji ñetteel fii manfaatil xabiibi ci njariñal soppe ba al amini ba di buñu wóolu, wa fi madarratil aduwi ak ci lori noon ba alladi ba nga xam ne yamiinu dana fen. Buntum ñetteel bi ci téere bii te ci waxtaane njariñ yi nga xamee ne moom la Yàlla jaarale ci yonante bi mu jëm si ci ñi gëm Yàlla ak xeet lor yi nga xam ne mooy jaare ci seytaane di jëm si ci doomi aadama yi. Yonante bi ak seytaane dañoo safaanoo lool. Yonante bi defaru Tey defare, seytaane yàqu te bëgg a yàqal ñépp ñu mel ne moom. Day def nag bu ne lii njariñul yonante bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal di indi safaan ba ne moom nag lori noonu Yàlla bee jëm si ci doomi aadama yi. Wa min manaafi'i rasulillahi, bokk na ci njariñi yonante Yàlla ba, alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom sarmadan faw salaamullahi jàmmi Yàlla, ba'da salaatihi ci gannaaw dolli teralam, intifaahuhu jariñoom ga, maha qasdin tifaahi xayrihi ànd ak namm jariñu kudul moom, wa xamaxa te notal na ma noon ya. Wa min madarrati xaduwillahi, bokk na ci lori noonu Yàlla ba, alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom laanatun ak rëbbu minal illaahi bu tukkee ca buur ba, idbaaruhu ak dëddoom, maanaam ak wanam gannaaw, anil jinaani walis àjjana ya, sarmadan faw li naarihi jëm ci sawaraam wa allati wa nga xam ne tuddiimu dana saxal alkamada njàqare la. Mu ne bokk na ci njariñi yonante bi mooy moom dafa jariñu te fas yéene ñépp jariñu. Dafa am lu baax ba noppi te fas yéene ñépp am lu baax. Mooy Yàlla tànn na ko wan ko yoon wa mu aw ca, te yéene nag ñépp aw ca ba am ngërëmul Yàlla ak àjjana. Ab safaanam nag nee na mooy noonu Yàlla bi muy seytaane. Moom Yàlla da ko rëbbu mu yàqule, fas yéene nag ñépp yàqule ne moom. Wan na gannaaw Yàlla, wan gannaaw lépp luy maye ngërëmul Yàlla, dëgmal sawara, fas yéene nag ñépp mel ne moom rek, ñàkk ngërëmul Yàlla ànd ak moom dem sawara. Kon mu safaanoo lool ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa min manaafi'i nabi, bokk na ci njariñ yonante ba al muntaqa ba di buñ tànn. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom rabbuhu boroomam kaman taqaa naka mu ko tànne. Nasihatun laabiire minhu kok tukkee na ci moom, tawajjahat goog dëgmal na li man jëm ci képp koo xam ne amana gëm na bi rabbihi ci boroomam fi kulli zamanin ci bépp jamono. Wa min madarrati xaduwina, bokk na ci lori sunu noon ba allah ayni kadi kuñ rabbu, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom laanatun ak rabbu minal baaqi ku tukkee ci Yàlla mi aji des, al mu'ayni ki aji dimbalee, xadaawatun noonoo minhu gu tukkee ci moom, tawajjahat goog dëgmal na ilaa man jëm ci képp koo xam ne yatlubu dana sàkku allah Yàlla allazi Yàlla mi nga xam ne yooti dana joxe al ilaa xéewal. Mu dellu ne yonent bi day wuute na lool ak seytaane, ndax yonent bi képp koo xam ne gëm nga Yàlla, yonent bi dalaa sopp, jële labiré, di la waxal lépp luy tax nga mëneeg sa boroom, di la moytuloo lépp luy tee nga mëneeg sa boroom. Bàyyiwut lenn loo xam ne mën naa àggali nit ci ngërëmal boroomam lu may leeral na ko ba mu leer. Bàyyiwul it dara loo xam ne mën naa xañ nit ngërëmal boroomam te du leeral na ko ba mu leer. Aw safaanam nag mooy Iblis ak ay ndawam. Ñoom kuñ gis nga dëgmal Yàlla rek yaay seen noon, ñu taxaw temm ci dog sa digganteeg sa boroom, taxaw temm ci lépp lu lay yàqal ba doo am ngërëmal sa boroom. Kon yonent bi yéene ñëpp am ngërëmul boroom bi te di leen teete ci wowu yoon. Safaan bi nag mooy seytaane, Noonoon te képp ku dëgmal Yàlla di def nag lépp lu koy xañ Yàlla boroomam. Wa innahu te naka moom seytaane yaskunu dana dal li xëyri di saxaadati ñeel kudul boroomuk texe, daa iaadatin mbir mi boroomuk baamu lil ixwaa i ñeel bewlooga. Nde wa kullu di saxaadatin képp ku boroomuk texe fallaahu Yàlla yaxmihi dana ko aar xan walis ko maxamaa ànd ak la nga xam ne waalaahu méngoonte naag moom. Mu ne waaye nag Yàlla def na ci jàmm. Seytaane ku nërte texe rek mooy nangoo ànd ak moom mu di ko bewloo, lu mu bew rek
Yàlla def na ci jàmm.
Seytaane ku nërte texe rek mooy nangoo ànd ak moom mu di ko bewloo, lu mu bew rek mu xeeb ko, di ko bewloo di ko bewloo ba muy àgg ca safaan ba. Nde nee na ku Yàlla namm ci moom texe moom Yàllaa koy aar ba lu yàgg-yàgg seytaan du ko mën a yàqal. Wa min manaafi annabi bokk na ci njariñi yonante ba al mujtaba ba di buñ tànn, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom taslima karimin yaari musali aji tedd, ijtaba joj tànn na ko, ibqaa'uhu desalam nga waraahoo ci gannaawam maa loo xam ne ka fa fekk na al ada lorja li xëyri diinihi ñeel lu dul diineem ji fan kaf fa te mu fegu. Fa sharhuhu yoonam wi nasaxa folli na sharha xayrihi yoonu kudul moom min xayri xaksin ci lu ab safaan qaa'idan muy aji wommate li xayrihi jëm ci yiwam wa. Bokk na ci njariñ yonante bi Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, bàyyi gim fi bàyyi laata muy dem luy tee diineem jee yàqu. Laata muy dem rek bàyyi na ci gannaawam loo xam lu yàgg-yàgg diineem ji ba ba ko Yàlla yëkkati du yàqu. Yàllaa ko may nag yoonam wi folli mboolem yoon ya ko jiitu woon, te lu yàgg-yàgg moom weneen yoon du ko folli mukk mukk ba bis penc. Yàlla bi mu wàccee alquran jaarale ko ci yonante bi mu jàngale lislaam, dafa nar diine yonante bi moo fi sax ba bis penc, du am yeneen diine ju koy folli. Moo tax nag faaw Yàllaay aar alquran di aar lislaam ba nga xamee ne dara du leen mën a gàllankoor. Bu demee nag ba mujjug jamono nag ba mu soob ko nag mooy def la ko soob ci alquran bu ko di yëkkati yëkkati ko, lislaam it ña mu baaxe mu baaxe leen ñu dund ca dee ca dekki ca, ña mu jëf leen teel ci mbaandu it sax ci yoonu iblis dund ca dee ca dekki ca. Wa min xajaibi shafihi bokk na ci kiimtaani ajramoo ja al mu'tama kadi kuñ tànn, alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom xayru salawaatin ngën ji ay dolli teral, tootama yooyu def na leen tànn maxa salaami rabbihi ànd ak jàmmi boroomam ba, fil aali ca ñoñ ña wa saxbi ak ay saxaabaam fil xaali ci tey wal ma aali ak ëllëg. Tawjiihu rabbihi jubaleb boroomam ba bi jaahi ci darajaam alazimi jay aji màgg ilaa xadimihi jëm ci man mii di ab liggéeykatam bi dat durri ci wile wurusu durru an nadimi wadi wuñ nos xifzan wattu wara yan akuk sàmm laazama yooyu taqoo nañu tawfiqan tawfiq bi kawnihi ci ak nekkam alxalifata di wutaatu yonante bi ar rafiqa tey àndaaleem. Bokk na ci kiimtaani yonante bi May gi ma Yàlla may ci dara jaam di ma sàmm sàmm gu ànd ak tawfiq, ma doon wuutaatu yonante bi, doon àndaaleem, sax ci di ko liggéeyal liggéey ba mu gën a taamu, te dara duma gàllankoor, dara duma yàqal. Nee na loolu daa bokk ci kiimtaani yonante bi, Yàlla may ma ko, jaarale ko ci moom yonante bi may liggéeyal. Lu yàgg-yàgg Yàlla moo may sàmm, boole maag tawfiq ci lu ne ak fu ne, ma doon wuutaatu yonante bi di àndaaleem faw faw. Wa min makaidi laini bokk na ci pexe ka ñu rëbbu, ziida yal na dooleef ko tardan ak dàq, wala natan akuk rëbbu, tafi kook dana dikk masidan mbir mu muy ndolleen, ixraajuhoo génneem nga ak tawxiida tawxiid min qulubi man ci xoli ña nga xam ne lahum ñeel na leen shaqaawatun texee di wa faaraqoo te ñu teqalikoo al amana kóolute, maanaam mucc ak jàmm. Laakinnahu waaye moom taradaxoo dàq na ko alqahaaru notaakon ba tardan ak dàq, laasamahoo foofu taqoo naag moom bi ci dàq googee inqihaarun ak notu, mooy daanu torox jëm suuf rek, ilaa siwaaman jëm ci ñu dul ña nga xam ne laasamoo taqoo nañu as-saxaadata texe xindal lësi fa buur bi nga xam ne jaada tabe na te xarqil aadati ci xotti baax. Bokk na ci pexey seytaane mi nga xam ne mi ngi ñaan Yàlla dolli koo dàq dolli koo rëbbu. Bokk na ci pexeem fexe ne ba génne tawxiid ci xol yi ñenn ñi nga xam ne naruñoo texe, ña narta texe fexe ne ba génne tawxiid ca seeni xol. Waaye nag nee na Yàlla baax na, ñi nar a texe ñoom Yàllaa koy dàq, muy daw di daanu di torox di wuti suuf, du mën a jege ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla nar ci ñoom texe mukk mukk, bët leen yàqal dara dara, ndax ñooñu Yàlla namm na ci ñoom texe te moo leen di àggale ci tawfiixam bañ àgg ca texe ga. Ñu nar a yàqu nar a asaru rek ñoom la seytaan yi génne tawxiid ci seeni xol, waaye ñu Yàlla nar ci ñoom texe moom lu yàgg-yàgg texe rek la ñuy def. Wa min hajaa'ibi nabi bokk na ci kiimtaani yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn, salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom xayru baaxin ngën ji aji des istafa juj tànn na ko, musalliman muy aji dolli wóolu alayhi ci moom fil aali ci ñoñ ña alkiraami ña dewee tedd wa sax bi ak ay saxaabaam, maaqaada li fee womat na almaraama càkkutéef min hu tukkee ci moom lii jëm ci man, isaaluhoo àggaleem nga xadiimahoo man mii di ab liggéeykatam lillaahi jëm ci Yàlla, billaahi ci kàttanu Yàlla, raadiyan mbir mu muy aji gërëm anil illaahi walis buur ba, waqataxate mu dog baynahoo digganteem wa baynama ak diggante lépp loo xam ne lam yarda gërëmu ko, shaafiyan muy aji saafaraa kooku xaal la bii ci moom li marda ñeel way tawat. Bokk na ci kiimtaani yonante bi te ne mi ngi ñaan Yàlla sax di ko dolli teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak ci saxaabaam, li feeg mi ngi koy jox lépp luy càkkutéefam moom sëriñ bi, te loolu lay def moom Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla saxal rek salaatu ak salaamu ci yonante beeg ay mbokkam ak ci saxaabaam. Bokk na ci kiimtaani yonante boobu nee na àggale gi ma àggale man mii di liggéeykatam ba àgg ci Yàlla sës ci rëkk rëkk, gërëm Yàlla, Yàlla gërëm ma, Yàlla dox faaw sama digganteeg lépp lu mu gërëmut, boole maag lépp la mu gërëm. Te ku amee woon jàngoro ju koy tee maneeg boroomam ci man la Yàlla jaare Fajal ko jàngoroom ba mu mëneeg boroomam. Loolu la def te loolu lay def ba faaw. Loolu lépp neen daa bokk ci kiimtaani yonante bi Yàlla feeñale ko ci man rek. Wa min mafasidi laayini bokk na ci yàqu-yàqu yi kañu rëbbu. Turida dàqeef na ko faaw ilaa siwaana jëm ci kudul nun. Walañ yarida te du rot mukk, mooy du dikkati mukk lanaa jëm ci nun. Irwa uhoo bewloom nga man ña nga xam ne tarakoo bàyyi nañu alquraan alquraan. Wal kullu te kenn ku ne ci ñoom yuxsa def na ko gàcceel xaalikan mbir mu muy aji alko zam aana kay aji mar. Fa kullu man képp koo xam ne taraka bàyyi na jikran alquran un si la joj wàcceef na ko fa xasala kon ber na nafsahu boppam maxa shaqaayin ànd ak texee di. Kitaabu rabbina téereb sunu boroom bi huwa moom alkitaabu mooy téere ba. Wa fiihi te ci moom xaala la waxe ne zalikal kitaabu bile téere, mel ne zalika day junj lu sori, waaye alquran ci boppam lay junj, junj ko lu sori ngir bëgg a wax nu darajaam yëkkati ko. Kon zalikal kitaabu bile téere laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Bokk na ci yàq-yàqi seytaane, seytaane mi nga xam ne nee na Yàlla dàqal na ma ko faaw te lu yàgg-yàgg du jëm seeti ci man. Bokk na ci ay yàq-yàqam bewloo gim bewloo ñenn ñi ba ñu wan gannaaw alquran. Te alquran moom ku ko wan gannaaw danga mel ne ku fekk ak ñàkk texe mu toog fee nga ñëw ne ko yow laa àndal faaw bun tàggoo mukk mukk nan dem. Ku wan alquran gannaaw rek texee dina ànd ak texee di ànd ak ñooy texee di faaw. Mu ne nag daa bokk ci yàq-yàq seytaane mu fexe ba bewloo ñenn ñi ñu wan alquran gannaaw, te ñooñu day ku ci ne ak mu jëm mooy alkande rek. Wa min madarrati la'ini bokk na ci lori kañu rëbbu aydan ba tey axzaahu yàlla na ko dollee gàcceel baaxin aji des yu diimu kook dana saxal lii ñeel ma faydan ak bëbb wala baawaanuk may saddul muridina dëdduloo taalibe yi xanit taallumi walis xamlu li wajhi rabbina ngir jëmmi sunu boroom al alimi ki aji xam al alami ka gën a xam. Fa kullu man képp koo xam ne dayyaxa sànk na ilman xam bi sunna nin ci ay sunna wa bi faraida ak ci ay farata wa yarta jiite mu yaakaar almina na xéewal ya fa huwa moom kookee du dalaali boroomuk réer la wal idlaali akuk réeral. Jasaauhu ak payam intiqaamu zil jalaali mooy fayantoob boroom màgg ga. Ne bokk na ci lori seytaane, yal na ko Yàlla dollee gàcceel faw. Seytaane moomu bokk na ci loram fexe gi mu fexe ba gadduloo taalibe yi farlu ci xam seeni farata ak seeni sunna. Ndax li farata ci xam-xam mooy rek xàmmee sunna ak farata, maanaam xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koo sant jaam bi mu fexe ba xam ko bañ caa tañaxu. Gannaaw ba nag lépp lu mu toll ci dundam rek bala caa dugg bu ko xamut mu laaj ko ku xam te maandu, lu mu ko ci wax mu jàpp ko. Mu ne nag bokk na ci yàq-yàq seytaane ki loram fexe gi mu fexe ba taalibe yi wan gannaaw xam lañu war a xam ci seen mbirum diine. Ndax mu ne ku sàggane xàmmee farata ak sunna defe ne bu ëllëgee da nga am dara ci sa boroom, Xamal ne kon danga réer tey réeral, danga sànku tey sànk ñeneen. Ku mel noonu ne séentu bu ëllëgee Yàlla fayantoo ci moom fayantoogu méttee métti, nga xam ne fayantoogu metti googee mooy doon payam. Li ci ëpp xam-xamu baatin moom Yàlla dina jekki-jekki xamal ko boroom xol yu set yu leer yi, waaye nag xam-xamu ndigal ak tere mi xam-xamu shariha nii rek moom li ci ëpp jaam bi da koy xam lu njëkk door koo xam. Teewul nag am na ñu Yàlla jekki-jekki xamal leen te jànguñu, jaariwuñ ci jàng, waaye loolu nag ay benn benn yu néew la. Fexe daal ba xam na ngay jaamoo Yàlla, xàmmee sunna ak farata, bañ a tañaxu rek noonu mënta ñàkk, te it mel na ne jafewut. Ba tax mu ne nag képp koo xam ne sàggane na xàmmee farata ak sunna, na xam ne dafa réer te yóbbaale ñeneen ca réer ga, dafa sànku tey sànkaale ñeneen, te nay séentu bu ëllëgee Yàlla fayu ci moom fayu gu méttee métti muy payam. Dane nag seytaane ci boppam ci ay yàqam ak lorom ci la fexee ba taalibe yi wan gannaaw xàmmee seeni farataak seeni sunna, defe ne fexe ba xàmmee farataak sunna du dara amul njariñ. Wa min mawaahibi rasulillahi bokk na ci mayi yonante Yàlla ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom taslimal xali yaari musali Yàlla mi aji kawe al ilahi kay buur, an laa yesaala mu bañ a deñ zikruhu alquraanam ji mu rattalan di lu ñuy jàng li rafihi ba ci ak yëkkateem, man lam yu rattil koo xam ne nanguwu koo jàng rooti la kon ba ma xiif ko. Bokk na ci may Yàlla ma yonante bi sàmmal ko alquraanam ji mu sax fi faw ñi di ko jàng di ko jëfe, nga xam ne sax ci di jàng alquran ak di ko jëfe tegtal la ci ku nar a jëm ca kërug texe ga. Nde koo xam ne da koy wan gannaaw, du ko nangoo jàng, du ko nangoo jëfe, dañ koy bëmax rek muy ca safaan ba muy sawara. Mu ne nag bokk na ci li Yàlla ma yonante bi sàmmal ko alquraanam ji faaw rek am ñu ci sax ci gëm koog jàng koog jëfe ko ba bam koy soob moom Yàlla mu yëkkati ko. Li fekk booba rek faaw Yàlla yi may ñenn ci ay jaamam ñu sax ci gëm alquran ak di ko jàng ak di ko jëfe ak di ca teete ñeneen. Wa min hajaa'ib ibni Abdillahi bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi ja, salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamillahi ànd ak jàmm Yàlla, baaxin aji des abba akok leeral na ardahu suufam si bil awliyaa ci ay waliyu ilal qiyaamati ba bis penc, ilal qiyaamati ba bis penc. Wa kullun te kenn ku ci ne waliya méngoo na, maanaam féetewoo na sunnatahu sunnaam si, wasaanaha te mu ñoŋal ko, mooy te mu aar ko, an bidaa in wëlis ay bidaa. Bokk na ca tabshiruhu bégalam ga, xadimahu liggéeykatam bi, bi fas dax ci fas dax, xaral leeralal waxal ñépp dégg. Amarahoo digal na ko, salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom, fil aali ci ñoñ ña, wa saxbi ak saxaaba ya, wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom, bi an yuallima ci mu xamal yoonu Yàlla almuridina taalibe ya, wa man ak ka nga xam ne yàq balu dana nangu minhu ci moom an nusxa laabire ga, Min ahli zamani, ci ñoñ jamono. Wa annahu, ak naka moom, aw salahoo, àggale na ko, li rabbihi, jëm ci boroomam, xan taxliyatin, ci gannaaw ak rékki, maanaam ci gannaaw ba mu ko tàggaleeg lépp lu Yàlla taamuwul ci moom. Mubashiran, muy aji bégal ko, bi taxliyatin, ci takkaayale ko lépp nga neel. Bokk na ci kiimtaani yonante bi. Yonante bi nag ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamee ne suufam si du ko bàyyi muy lëndëm ci kéefar ak mooy faaw rek. Bi yonante bi demee dana fi di indi ay wàllu yoo xam ne ku dem sa moroom dikk, ñuy leeral suuf si ci gëm ak topp. Yàlla mi def loolu mi ngi koy ñaan mu dolli ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm yonante bi. Yonante boobu nga xam ne nag bokk na ci ay kiimtaanam rafaatale gam ma rafaatale la ko Yàlla ne woon fasda bima tu'mar wa axrid anil mushrikin. La ko Yàlla ne woon leeral li ma la yónni, waxal ne maa la yónni, yaay sama ndaw ci kaw suuf, ku la topp topp na ma, ku la wan gannaaw wan na ma gannaaw. Loolee Yàlla waxoon yonante bi, nee na man mii yonante bi dama ko rafaatele. Yonante bi dama ne Yàlla xamal na la li nekk ci xoli doomi aadama yi, nañ ñëw ci yow nga tegtal leen nañu def ba ma nekk seen boroom, taxe faaw am ngërëm faaw. Ne daa bokk ci kiimtaani yonante bi mu wax ma lii ba noppi ne ma wax ko ñépp di dégg, na ñépp xam ne yaay sama liggéeykat, Yàllaal taxawal ci kaw suuf, xamal la li nekk ci xoli jaam ñi, woo leen ñu ñëw, ku ci nekk nga tegtal ko na muy def ba ma nekk boroomam.
Mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw ba ma tàggaleek lépp loo xam ne saa boroom taamuwu ko ci man, takkaayale ma it lépp loo xam ne sama boroom da koo taamu ci man. Gannaaw bi ma defalee loolu la ma àggale ci Yàlla boroomam ci kattanu boroomam, ndax ne dafa dëgmaloon Yàlla, Yàlla ne ko sama jaam beekat mooy saa bunt, jaaral ci moom. Mu jaare ca moom nag yonante bi wommat ko ba yóbbu ko ci Yàlla boroomam. La mu ne dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun lis samadi.
Loolu lépp neen daa bokk ci kiimtaani yonante bi. Xad intaha, jeex na Munawwiru Suduuri, téere bi tudd Munawwiru Sudur, aji leeral xol ya, aji leeral dënn ya, la dal manasili, fa wàccukaay ya, waxinda duuri, ak fa kër ya. Nazamaho, way na ko alxadiimu, liggéeykatu yonante bi, xaama dak sachin, ci atum daksas, mooy ci atum 1324. Baadal xanaa, ci gannaaw coono ba, min jay sachin, tàmbalee ci jay sach, li jak sachin, ba ci jak sach. Xaamida rabbin, muy aji sant ab buur, la yazaalu, bopp du deñ, samadan, di kuñ jublu ci aajo, musalliyan, tey aji julli, alal bashiri, ci aji bégle ja, Ahmad, te mooy Ahmad, wal ali, ak ñoñ, wal ashaabi, ak saxaaba ya, xisbillahi, ña di kuréelu Yàlla. Ma shukri man, ànd ak sant ki nga xamee ne aw salaxoo, àggale na ko, lillahi, ba ci Yàlla. Yene fii la téere bi tudd Munawwirus Sudur yem. Man mi ko taalif dama di liggéeykatu yonante bi, te maa ngi ko taalif ci atum Daksas 1324. Ne gannaaw baa sonnee la tàmbalee ci Atum Jayshas mooy at mu am lenteeg tubaab yi dem ca géej ga. Coono boobu sar ba ci atum Jaksas, mooy ba ci atum 1323. Diggante boobu moo doon coono bi. Yàlla am lu mu ko bëgg a may, am coono yu mu ko teg ne ko faaw nga yenu ko. Gannaaw ba ko Yàlla mayee nag, nee na mu yenu coono ba mu jeex.
Mu ne gannaaw bu coono bi jeexee, nga xam ne matale naa la ma jaayante woon ak saa boroom, laa taalif nag téere bii di Munawwirus Sudur, di ci dollee santaat Yàlla, di ci dollee gërëm yonante bi nga xam ne moo ma àggale ci Yàlla sama boroom. Léegi daal dara deseetuma lu may sax ci dollee sant Yàlla moomu ak dollee gërëm yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Mi ngi dellu nag di sant Yàlla, di julli ci yonante bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, mook ay mbokkam ak i saxaabaam. Foofu la Munawwirus Sudur jam, mu daal di bind nag subhaana rabbika, ni mu ko ëpp daaneele ay mbindam yu bare bare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tazawwudus Sigaar. Azzaadu mooy jëmmi yóbbal, tazawud moo di ak yóbbalu, maanaam wut ak yóbbal yore. Sëñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere, bëgg ñu jàng ko, jëfe ko, muy seen yóbbal, ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si, te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm fa ngay dëkki muy alaxira. Mu taalifal nag gone yi téere bi, bëgg ñu jàng ko, xam li ci nekk te jëfe ko, muy seen yóbbal ba ñu dem ci àjjana Yàlla ja ci coobare Yàlla. Sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la, alaxira mooy saxukaay ba. Ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci taqoo gëm ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, te lépp Yàlla rek a tax, kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana. Ku fi jaaree safaan ba nag, weddeeg moy ak def te Yàlla taxut, su ko Yàlla dabaatal ci yërmandeem, day séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. Ñu yonante bi jàngale woon diine ci hadis ba Omar bun Xataab nettali, def diine muy ñetti xaaj, te njëkk a tudd ci hadis ba al islaam, door caa teg al imaan, mujj al ihsaan. Sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem, muy téere yim taalif, muy dénkaane yim daan dénkaane, muy tomb yim daan tomb fi suuf di ci yeeteeka waaraate. Day njëkki al imaan, ndax gëm mooy cosaan, mooy lalu leneen door caa mën a topp. Bu jeexale doob al imaan teg ca al islaam, maanaam yooyu santaan Yàlla ci kaw suuf, xam la mu digle di ko jéem a def, xam la mu tere di ko bàyyi, xam fam la yemloo nga yem fa. Mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal, te addis ba firee ku ne mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax boo ko gisut it moom mi ngi lay gis.
Al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk Yàlla kese tax mu di ko def, di ca taamu Yàlla gërëm ko. Sëñ bi nag day jëkkee al imaan, teg ca al islaam, mujje al ihsaan ci fu mu ko mën di andee. Téere baa ngi tàmbalee ci a'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina shaytaani ci shaytaani arrajimi kadi ku ñu jam. Dañ koy wax rek arrajimi ku ñu jam, waaye mooy ku Yàlla dàq ci yërmandeem faw faw. Saa yoo ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim, xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci saytaani mi nga xam ne dafa yàqule, nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba, te mu waat ne ñépp daañu mel ne man, ànd ak man dem ca safaan ba, Yàlla Yàlla na ma musal ci moom. Loolu mooy a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni naka man uhiiduha danaa muslu saa doom ji bi ka ci yow Yàlla wa dhurriyataha ak isatam mina shaytaani ci shaytaani arrajimi kadi ko ñu jam. Booy jàng alquran ci suuratu Ali Imran ca ngay fekk lii. Suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo Yàlla ci baytul maqdis, mu bañ a dugg ci mbiri àdduna. Far nag bam ko amee muy jigéen, te jigéen daa yor.